Promoteur boo gisee ma jël Assane Ndiaye.
Maa ngi lay ziare.
Assane Ndiaye, le 4 mars la moo xew? Damay dégg fu ne le 4 mars Assane Ndiaye, le 4 mars Assane Ndiaye, wax ma la moo xew le 4 mars.
Le 4 Le 4 mars dañuy monsieur le ministre Matar Ba la ñuy delloo njukkal Fatick.
Matar Ba mel ancien ministre des sports.
Ancien ministre sport, lu ne def na ko si sport.
Moo andi fii.
Képp koo xam ne xaritam nga, bëgg nga sport, ñu ngi lay woo le 4 mars Fatick. 5 millions lañ fa teg.
Juróomi.
5 millions lañ fa teg.
Assane, dégg ma de.
Képp kuy sportif ñu ngi lay woo foofu.
Le 4 mars.
Le 4 mars samedi di nga gis lu garaaw.
5 million nga teg ko.
Foofu laa teg. Mayang lu moo koy woy ak tëggkatu Matar Ba bi ak Palo, ñooy diwo animation yi garaaw, mbër yu bëre ñu ngi pare pour foofu incha allah.
Fatick lay amee biir Fatick.
Fatick lay amee ci ay mbokkam.
Lay amee ban stade?
Stade Manen Sène lay amee. Maa la wax loolu.
Mais xalaat nga loolu lamb simple may
Non, ñëppay dem.
Mais Assane, loo foo nar a jëm ak gars yi, Assane?
Non, bis buñ génn rek bu ko gën a mag la ñuy dugg incha allah. Ñu ngi pare nag, buñ jógee le 4 def lu garaaw incha allah rabbi.
Mais yow Matar Ba bi mooy ñaata édition? 100 édition la wala 10 édition?
Non, bii mooy septième édition.
5 édition.
Waaw, juróom-ñaari édition, waaw.
Mais lu yàgg dëgg la.
Waaw, dëgg la. Man nit da ngay am coloré quoi. Boo àndee ak moom, boo àndee ak moom mu neex da ngay ànd ak moom, mu naqar da ngay ànd ak moom.
Sa diggante Matar Ba
Loolu la ñuy doyee doomu aadama, parce que dëkk neex mënul nekk. Waaw, ñaar moo fi nekk, wow ak tooy.
Amateur lan lañu mën a xaar le 4 mars? Lan lañ koy xaar?
Non, lépp luy animation rek le 4 mars dina fa am. Te xam nga ne
Te koo koy tëgg ak ku koy fekk woy?
Palo moo koy tëgg ak Momo Ngom ak Kële Mbayang Lu ñoo koy way.
Loo benn. Mayam lu.
Non, le 4 di nga gis lu garaaw Iba.
Mais xanaa dugg bi nag day cher de, xam naa.
Non, du cher, 3000 la, 5000.
3000. Nga teg 5 millions.
5000, waaw.
Nga def 3000 seetaan.
Kese. Mi ngi noonu, waaw.
Assane, jërëjëf.
Rendez-vous le 4 incha allah.
Mais bëre dóor bi xanaa da nga bëre dóor, da nga arrêté wala?
Waaw. Non, après le 4 dinaa taxawal affiche bu mag.